Asalaamaaleykum mbokki Linguère. Nuyu nañ leen, siyaare nañ leen, leen wax ni suñu xol sedd na lool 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 lool. Ci biñ duggee ci département bi ba léegi, suñu xol sedd na ci ni ñu dalalee fépp nag ba fi ñu nekk tey, daanaka muy dernière étape bi, muy commune de Linguère. Ñu fi duggee ba léegi, commencé ko ci kilifa diine yi dëkk bi. Ñu ngi jégalu rek su dee am na kilifa yoo xam ne suñu tànk jot faa yegg, dafa fekk lépp xajul ci benn bés, waaye suñu yéene woon mooy fépp fu kilifa diine nekk ñu fekki ko fa, siyaar ko. Bu ñu demoon it, nañu xam ni ci lu soreetul, incha Allah, nañ ñëw mottali siyaar yi. Donc tàmbale ko ci kilifa diine yi ba ci population bi de manière générale, waaye suñuy militant ak suñuy militante en particulier, xam leen ni ci sama tur ak turu parti bi, suñu xol sedd na ci seen taxawaay. Ma nag door wax ci gërëm leen, sant leen ci kóolute bi ngeen am ci ñun. Te ci politique nag, kóolute li koy feeñal, li koy firndeel mooy élection bu jotee ni la ko population yi di wane. Élection bu mujjee am mi ngi am septembre, novembre 2024, di élection législative. Fii ci commune de Linguère, jox ngeen ñu 72 % des voix. Loolu téeméer bu nekk jox ngeen ñu 72. Ñi ca des ñëpp nag, ak coow li muy bëri, ñoom ñoo séddoo 28 % yi des, muy 28. Kon li commune de Linguère wane mooy dañoo séddoowul Linguère ak kenn. Linguère, Pastef moo nekk seen xol, moom ngeen bëgg, moom ngeen wóolu. Liggéey boobu nag dañ koy wéyal, ndax nag am lu baax benn jéego la, waaye saxal lu baax loolu beneen liggéey la. Te ñëpp xam ngeen ni élection la ñuy dëgmal ci nii wala ci ne, incha Rabbi, élection la ñuy dëgmal. Ak bu munti doon nag, waruñoo am lu yées li fi amoon. Moo tax objectif mooy ñu fixé mooy gën saa gàtt bi pas 80 %, mooy 80 ci téeméer bu ne. Te gëm naa ne Linguère dañu ko jox loolu ba wis ci. Loolu nag bokk na ci li koy yombal mooy li ñuy def carte de membre yi. Fi mu ne nii ñu ngi fi yónnee 750 carte de membre suma juumul. Ci waxtu bi bi ngeen commencé suba léegi, 570 carte de membre dem na. Kon li ma gëm mooy boo moytu balaa guddi, stock bi ñu leen yónnee yëpp dina jeex ba fii ak ëllëg ngeen war a réclamer waat, incha Allah, yeneen stock de carte yu war a placé fii ci commune de Linguère. Lii moo ñu wutalee ak ñeneen ñi. Ñoom jàpp nañ ne politique toog Ndakaaru la, nekk ci studio télé yi ak fay ay nit, bu ñu xëyee am Ousmane andil Sonko. Loolu du politique, loolu joxul kenn ay voix. Gis nga lii ñuy def, dugg ci dëkk bi, fekk Sénégalais yi, ñu firndeelaat la seen cofeel ak seen kóolute, nga waxtaan ak ñoom ci yitte yi, seen yitte, waxtaan ak ñoom ci gis-gis yi, yeesalaat kóllëre gi am ci diggante bi. Kenn ku ne dem góorgóorlu ci loolu bu buggee politique. Dañu bàyyi tappale bi, nañu bàyyi tappale bi. Wax ju ñaaw jëpp, ñàkk am volonté politique, ñàkk am capacité politique ak soxle ko Yàlla may lu mayut moo tax réew mi mel ni mu mel. Kon yéen waa Pastef, Li ma leen wax fan yii yëpp laay jot di wax. Tey dañ ma yónnee benn post Facebook bu suñu benn waay bind ne pourtant démb de ci meetingu Daara ba pros nee na leen bu leen topp diversion yi, waaye gis nañu lenn ci suñuy cadre sax ñoom ñi ngi def diversion rek ñu topp ci. Léeg-léeg tontu baax na, léeg-léeg tontu baax na, waaye bu ñu détourner de l'essentiel, ndax nag dañu ne lu yëngu la, lu yëngu lu ne lu ko yëngal ko ëpp doole. Boo leen gisee mu mel ni cuuraay bi dafa tàkkaat, ñoom ñëpp dem ku nekk di bind, ñoo xam ne sax foogoon nañ ni fi mu ne nii ay momie politique lañu. Xam nga luy momie politique? Zombie politique mooy jàppoon nañ ni existé suñu ci politique, waaye caw yi ñuy caw fan yii diggante jaayum carte bi ak tournée yi ak mobilisation massive yi, cuuraay boobu moo tax ñoom ñëpp jógaat. Te dinañu gën a jóg nag. Seetaan leen ba seetaan leen ci semaine yi ñu jëm rek ak ci fan yi dinañu wax a wax a wax a wax am Sonko andil Sonko. Man de taluma leen, man askan wi rek. Parce qu'en politique, il n'y a que le peuple de vrai. Parce que nag dimanche électoral du ay journalistes ñooy feesal yu nii de, du ay site internet ñooy feesal yu nii de, c'est le peuple qui va aller voter. Te peuple bi nag xam ngeen, xam nañu li ñuy def nii, kenn ci ñoom mënu ko, kenn ci ñoom sañu ko, parce que peuple bi ñun la àndal. Moo tax ma ne leen lii ñu leen sant nekk leen ci lii mooy farata bi. Gis nga ñoom ñëpp di wax ba tey ñu nekk di wax, tey dañu nekk ci oto, ma ne Almari xaaral ma jox la nga lire quelques messages rek. Ñii di wax ñi ñëpp balaa tàqalikoo bi di am, ñoom ñëpp bind nañu ay message yoo xam ne daanaka li ñuy wax Messi tey ñoom ñoo ma doon wax yow yaay Messi bi. Ñoom ñëpp ma leen doon diw bër bi. Ñii di wax ñëpp nag dama génne ne El Malick liiral dafa reetaan ba sonn ba bi ñu ne ëllëg la tàqalikoo ba ñenn ñi sax après tàqalikoo bi bind nañ ma ay message lu ne wax nañ ko. Yow laa yaakaar ndax damaa bëgg a nekk maire fii wala président conseil départemental. Yow laa yaakaar pour nga jàppale ma pour sama poste bi. Yow laa yaakaar pour li félicitations son excellence, vraiment liggéey bi rafet na. Lu ne wax nañ ko fi. Ba ci seen kilifa bu bees gi, seen messi bu bees bi, ndax ñoom messi la ñuy bañ a dégg, nee nañ man duma messi, waaye seen messi bu bees bi amul lu mu taxawul wax ko fii. Nee na moom kenn du musa wax ni jël na alalu réew bi, te wax na dëgg. Kenn du musa wax ni bokkul réew bi, te wax na dëgg. Tey ñoom ñoo wëlbatiku ne ñoom ñooy wax lu bon ci Ousmane Sonko, waaye askan wi yow la. Dafa am loo xam ne boo koy def sa bopp ngay tilimal, parce que ànd ak nit lu ne nga wax ko ci lu baax, ba nga soxlee da nga ñëw taxaw di ko siireel ay dàllam. Tey poste ak daraja ak alalu àdduna tax nga war a ñëw taxaw naan da ngay wax lu bon ci kooku. Kon yéen bu leen sonn ci ñooña, bàyyi leen rek askan wi. Ba ci kilifa diine yi yow bi dégg ngeen li ñu wax, askan wi yeewu na de, nit ñi xam nañ de. Moo tax farata bi mooy lii, lii mooy farata bi. Su ma sañoon li nekk ci fichier électoral commune de Linguère yëpp jënd carte membre. Tey nag carte yi nag dañu ne woon 1 million. Man maa wax nag bu kenn joxe chiffre pour le moment. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, waaye bugguma nit ñi jàpp ni gis nañu affluence yi rek. Nit ñi bëri nañ, chaque fois suñu commencé jaay ñu ne ah jaratul dem, ñii dinañu am seen 1 million. Wala ñu ne naa xaar, parce que sénégalais dafa tàmm dernière minute, day tàmm xaar ba ñu ne suba la ñuy clôturer mu ne maa ngi daw. Képp koo xam ne soppe Pastef la wala Pastef sa soppe la, ngir Yàlla bàyyi leen lépp ngeen dem jëndi carte yi, ngeen dem jëndi carte yi, parce que fa ñu bëgg a jëmal carte yi buñ ko paree élection bu am Sénégal balaa ñu naan dem nañ élection bi. Am na ku ma ne il faut ñu def ay sondage, ma ne ko man soxla ma sondage, ndax sondage boo fi def échantillon la ñuy jël ay 3000 échantillon, 3000 répartis dans les 14 régions wala dans 20 départements. Fu nekk ñu ne am na fa saa yu ñu sonde saa yooyu, waa yow loo xalaat ci kii, loo xalaat ci kële. Vrai sondage baa ngi nii, lii mooy sondage bi.
Vrai sondage bi mi ngi ci li ñuy def ci carte de membre yi, ndax ku jaay 1 million de carte de membre, am nga nu mu tuuti 3 millions ou 4 millions d'électeurs, parce que doyen Habib Sy mii jënd na carte am sànq. Ñaata ñoo nekk ci kilifteefam moom doyen Habib Sy ak keneen ak keneen ci ñi fi nekk? Kon gis ngeen, ñu nag ñoom bokkuñu te duñu mus a bokk. Bokkuñu ci politique, ndax ñun dañoo ñëw yeesal politique, teg ko ci beneen anam bu ñuy defee politique, di innover, di inventer. Chaque jour ñu créé loo xam ne ñoom mënuñoo topp rythme boobu. Loolu di tàngal seen xol, di taxaw di saaga, di xaste ak di fenk ay dossier. Bokkuñu ak ñoom ci état, ndax li ñu leen yàgg wax rek, àdduna du dox di dox di dox ba nit mës a ñëw ne Ousmane Sonko jël na 10 dërëm bu mu moomul. Bokkuñu ak ñoom ci bëgg-bëgg réew mi, li ñuy wax patriotisme. Bokkuñu ak ñoom ci suñu gis-gis ci souveraineté. Moo tax ñun ñoom waruñ ñoo tardel. Mbokk yi, li wax démb Daara Jolof doy na sëkk. Jublu leen ci carte yi, nekk leen benn, ndax Pastef bu ñu doonee benn, amul lu ñu mën a të. Élection bu am balaa midi, ñëpp découragé, xam ne Pastef gagné na. Nekk leen benn, jarul xiiroog ŋaayoo, xëccoo falu jaru ko. Bu ñu Yàlla mayee lu ñu bëgg te defar réew mi rek doon yitte yi, ku bëgg liggéey réew mi di nga liggéey ci réew mi. Liggéey réew mi nag, mun nga ko def ci état, mun nga ko def ci privé, mun nga ko def feneen ak feneen. Kon xëccoo bi jaru ko. Ñu defaraat toogaay yi, defar kàllaama yi, defar xalima yi. Loolu dafa am solo. Leer na ma ni 100 Sénégalais boo jël, lu ëpp 80 ñun la ñu bëgg. Waaye nag ñun ñooy gën a xemmeem loolu nit ñi si suñu bopp, ci suñu comportement, suñu attitude. Kon suñu xol sedd na. Ñu ngi leen di wax ni li ñu ànde nii du tàppale, du caaxaan, du poñetu àdduna. Ñi fi teew ñëpp, amul ku ñu dugal ci kaar wala ñu jox la xaalis pour nga ñëw fii. Amul ku ñu jox t-shirt. Ku fi sol t-shirt, yaa ko dem jëndali sa bopp. Kon lii jaamu Yàlla la, ñun li ñuy def jaamu Yàlla la. Kon nañu may ci loolu te xam ne lii ñu def rek bokk na ci li nga xam ne ëllëg mun nañu amal njëriñ fii, amal njëriñ yawmal qiyaama. Kon ñu ngi félicité président El Malick Ndiaye, moom mi jiite département bi, di félicité Sidi Albouri, moom mu jiite commune bi, ak ñu mu liggéey yëpp, honorable Omar Sy, doyen Habib ak mboolem seen ñi fi nekk, ñi fi toogal JPS, ñi fi toogal jigéen ñi, ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm, di leen félicité, di leen encouragé et surtout di leen wax suñu yéene nag dellu si ci cadre Nemmeeku Tour, ndax lii njaayam carte kese la woon. Nemmeeku Tour nag bu ñëwee gën saa gàtt, dinañu def benn fan wala fan ak genn wàll wala ñaar. Booba rek li ñu gën a bëgg ci xamanteeg yéen, jaxasoo yéen dina am, incha Allah. Kon jërëjëf waa Linguère, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, mi ngi noonu, président Ousmane Sonko mi ngi noonu di gisante.